Oustaz Pape Hann, Oustaz, ñun ñu profité rek ci yow. Waaw, ndax Italie ngi lay xaar, France ngi lay xaar, waaye bu dem France, boo demee Italie ñibbisi nga ñu profité ñu nit après fooy dellu dellu fa, ndax Pape Hann, Pape Hann ñëpp la. Tey suñu xarit bi ñu fekk si di Ngagne Mbaye. Ngagne Mbaye nag ba ci ay waajuram, defe naa ñoom yàgg nañu ak tant. Yàgg nañu itam ci fonk lool yonent bi. Yàgg nañu itam ci Sidi Hadj Malick ak njabootam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf xaaj Pape, yàgg nañu ci ndax boo ne Mame Moussa Ale Mbaye moo daan dar Cheikh Seydil Hadji Malick.
Wallahi.
Su daan génn ca jumaa ja, ca zawiyam ba moom Seydil Hadji Malick ak parasolam ba, ndax damay wax ni parasolam ba nag du ragal tàngaay, junju la. Mooy ëllëg ku keru dana keru, ku kerewul dana keru.
Déggal loolu.
Bu déparé moom Seydil Hadji Malick, maamam Moussa Ale moo ko daan dar.
Wallahi.
Waaye bu daan génn ca jàkk zawiyam booba, buur ba na moom Cheikhul Hadji Malick am na lu ko Moussa Ale daan daree. Fa lay tàmbaleeg Alaaji Ngañ Mbaay, ñu ñëw ci Seydina Muhammad. Maa ngi wax mboolem ko xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun, nga defaraat sa muuraay nag jàkkaarloog ñun, xam ni seen cofeel ci Seydina Muhammad dana gën a
Sallallahu alayhi wa
Wax jooju maa ko moom.
yokk tey. Ngañ sama.
غني لنا من الصفاعة في القدير ينال رداء عن كل عبد مواهد
Abal ma ko.
Aha.
على قد في ذنب أو أنت أمودي جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا سفي المحبوب بجاد المبرج
Billahi. Billahi.
جرائرنا
Aha. Aha. Sallallahu alayhi wa sallam.
بجاه محمد
Sallallahu alayhi wa sallam.
إذا سفي المحبوب بجاه ذا المبارج مديح نبي الله حتى تعبدي ينن.
Xam nga li mu njëkk a wax docteur mooy nee na sunuy bàkkaar yëpp danañ ko effacé ci darajey rasulullah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy nga fees ak ay bàkkaar ñëw taxaw bis penc tiit, ndax ëllëg jant bi dina wàcc tiim nit ñi, di nga dend ak nit yuuram di bax, yow donte sa yuur baxagul di nga tiit. Am na benn ker goo xam ne nag fa rasul di keru, ku njol màkka mayul ker nga yendu ci naaj bi. Maa ngi lay wax ni ñay keru ca ker ga nag mooy soppee Seydina Muhammad. Góor gi ni jaraa iru naa sunuy bàkkaar tumxaa def na ko far effacé ko bi jaahi muhammadin ci darajey Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Su la wax léegi
أين بمديح نبي الله حتى تعبدي كان سيدنا محمد.
waa ana soppee rasulullahi?
Ñoo ngi toog.
Dama laa wax ni la yàlla benn métier la am te mooy tagg rasulullahi.
On est là.
Yàlla nee na man yàlla maag malaaka yi minute bu jot, seconde bu jot, cersa bu jot ñu ngi julli ci muhammadu rasulullahi.
Sallallahu
Kon yàlla deful de, mi ngi julli ci Seydina Muhammad. Waykat bi ni mboolem xeetu jàmm yàlla yi, ki toog 8 heures ci guddi ba 8 heures ci suba ne ci jàkka ji mbaa muy wird mbaa di jullee ko naafila, kii taxaw 30 secondes tagg Seydina Muhammad, kee la muy am kële du ko am. Rawaykatu arab bi ni madixu nabiyallahi, tagg yonentu yàlla bi azka ci grammaire arab, loolu mooy afala tafdil, lu mu baaxal da koy gën a baaxal, lu mu bonal da koy gën a bonal. Nee na mbooleem xeetu jaamu yàlla yi bi ci gën a sell mooy tagg Seydina Muhammad. Lu tax?
لما عاد من فضل وفخر وسودد،
Ngir li mu xam ni làq na ko ci ay ngëneel, wa fadlin wa faxrin ak puukare, waaye wa sudadi ak jàng.
أما ترى من يدري له بتوددي كصب ينن
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
أما ترى من يدري له بتوددي سيدنا محمد.
Nee na yéen mbooloo yi nga xam ne yéen a ngi toog di sopp sopp lu Seydina Muhammad. Nee na léegi taalaw
تعالوا فإني للنبي محمدا
ñëw leen ci man ma taggal leen Seydina Muhammad, su ma àddoo rek di ngeen gën a bëgg rasulullah.
كصب سيدنا محمد نالي تيني ويونن كيف ترخى
Aha aha. Waxaat ko.
كيف ترخى
Muhammadul Busayri la muy way Seydina Muhammad, bëgg dal ci rasulullah yi, mu jékki-jékki ne kayfa tarxaa, kayfa tarxaa, naka lay yéegee?
رقيك الأنبياء.
Kayfa foofu dafay laaj ba noppi yéemu ci la muy laaj, wala day laaj ba noppi weddi ci la muy laaj. Istiftax bi kayfa imma taajibiya wa imma istifhamiya wa imma taajibul inkaar wa imma istifhamul inkaar. Mu ni kayfa tarxaa, naka la yéegee ruqeeg sa yéeg yow Seydina Muhammad, Al anbiyaau 123 000 prophètes yi, amul kenn ku mën a dal fa Seydina Muhammad ne.
يا زمان مات ولا تسمى.
Nee na ko yaa samaa u, yow asamaan si te mooy rasulullahi, maa taawalatha gëttantewul ak yow, gëttante mooy jéemu la tollook yow, asamaa u benn asamaan te mooy yonent bi.
يا زمان مات ولد سماء لم يساووك في العلاك وقد عال السنن
Aha duñu tolloog yow ci sa kawe yow rasulillahi. Te waxat xaalan te mbir moom diggal na sanan leer
منك دون وسناء.
min ko tukkee ci yow duuna muy wëlis leen wa sanaaw ak yëkkati ko.
إنما مثل صفاتك للناس
Innama xamal ni masalu misaal nañu sifaatika sa melo yow rasulillahi,
كما مثل النجوم الماء.
kama masalu comme naka lay misaalee an nujumu biddiw almaa u ndox.
Ndeysaan. Li Pape Hann di wax ak am solo waaye kenn dégg ko.
لك ذات العلوم
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Aha,
Message ba ngaay mexe lañ ma ko yónnee kuy seetaan nee na dégguñu Pape Hann li muy wax ndeysaan.
min alimil ghaybi
لك ذات العلوم من عالم الغيب
Oh là là.
sallallahu alayhi wa sallam.
هو من آل آدم
Oh dëgg la li muy wax dafa rëy.
أسماء ينن.
Mu ni
Pape.
laka ñeel na yow, ñeel na la yow rasulillahi alaj Paap zaatil ulumi jëmmi xam-xam, maanaam ko xam lépp la nga xam ki tax nga xam ko mooy sanga àdduna ak alaxira.
Wallaay. Ndeysaan. Wallahi.
Alaj Paap ngañ kon ñu ñëwaat.
Wallaay ngañ bàyyi ñu ngi ñëwaat léegi li ngañ def nag yëpp dégg nañ ko waaye li oustaz Pape Hann wax gaa genn wàll gi dégguñu ko. Waaw ma boole rek am na boo ba toll da ngay boole, voilà da ngay boole message bi ngaay mexe la jóge léegi waa ngaayee ma bind léegi.
Maawo lay xulool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ajaratu Awa Gueye mu jimi mbay yaayu mama mbay fonk lool Pape Hann te Pape Hann soppeem yi dañoo bëri histoire. Sama ñoom yaay sama papa di xuloo Pape Hann li mu wax yëpp dégg ko mer na. Mais dañuy ñëwaat léegi nii ak Pape Hann di nuyu Anna. Alors Anna moom mu ngi nekk Gabon, moom tamit mu ngi ñuy félicité, kontaan nañ ci moom lool. Xam nga tey ci suba xëyee nañu ak sénégalais yi nekk ca Gabon, ñoom la ñu jëlanteel tey, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen fidélité. Axel Joël Ba ak soxnaam Ndey Fari mu mère Fere, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Libreville ak diwaan yi nekk ca Gabon yëpp kontaan nañu lool ci yéen. Mamadou Mohamed Ndiaye bu fekkee pare na ñu fekk ko studio 14 pour revue de presse bi. Mahmoud,
Oui, Pape.
allo Mamadou Mohamed Ndiaye.
Pape. Pape. Ay ca Pape.
Mohamed Ndiaye, waaw yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax.
Bu baax a baax. Waaw, yow nag.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi si dëkk bi di daw di góor góor.
Man mbaa yaa ngi may dégg? Dégg naa kenn dégguma de.
Ah.
Beneen message jóge na ngaay de, dégguñu ma.
Waaw, mooy ban?
Ñu ngi may dégg wala?
Waa Ngaay ñoo la déggul.
Waaw, ñu ne dégguñu ma de.
Aha.
Waaw.
Ah, kon ni nga toogee la wëlbatikul.
Mohamed, dama lay bëmax directement.
Oui, Pape. Yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Ma door ak Direct Info mi xëy dikk ak ñun directement ci li xewoon démb ci diggante Abdoulaye Wade ak Alioune Sall. Abdoulaye Wade ak Alioune Sall, ku nekk ci ñoom def janoog taskatu xabaar yi. Benn mooy góor gi Abdoulaye Wade moo njëkkee def meeting, jiiñ Alioune Sall ne sàcc la, te mag ja Macky Sall moo koy sàcc loo. Abdoulaye Wade joxe détail, ñu ne déeta waaye Alioune Sall yónnee ko sommation interpellative ba noppi ne da koy tontu. Wade jiitu ko ca tontu ya. Wade toujours d'attaque, nee na Macky Sall moo déclenché guerre sama diggante ak moom, kon nañu ci dem, lu mu ci góobe rek gar ko. Alioune Sall ay kàddoom démb ci janam ak taskatu xabaar yi, lii moo ko wax. Moom Alioune Sall nee na Petrotim du société boo xamante ne ji moo ko moom. Abdoulaye Wade mel ne ku doon yàkkamti wax joojee, ndax daf ko wax ci enquête dina kay ne ko du dëgg. Alioune Sall li mu wax teg ko fenn, Petrotim am na ci ay action. Abdoulaye Wade ak wax ja di xam le ne ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall moo ko déclaré guerre, comme guerre la nag moom nañu ca dem ba jeex rek, lu mu ci góobee gar ko. Li leer ba leer daal, Abdoulaye Wade nee na dina détruire Macky Sall ak njabootam, ndax Macky Sall dafa jóg ngir yàqal ko. Ci populaire Wade waxaat fa wax ja, na ma ko waxee sax da ko gën a faram fàcce. Yéen kaay bi nañu lii kàddu yi Abdoulaye Wade la: je vais détruire Macky Sall et sa famille. Ba tey ci journal bi, moom mi bëgg a yàq Macky Sall ak waa këram ne daal Macky Sall dafa bëgg a yàq sama njaboot, du ma ko seetaan. Léegi nag ci jamonoy defante la ñu nekk, nañu dem rek, lu nit maanaam sa doole lu mu la may rek nga jël. Abdoulaye Wade noonu la gisee li nga xamante ne ji moo nar a am diggam ak Macky Sall. Beneen yéenekaay boobu it xëy na ci dellu siwaat ca desu ca gannaaw, moo di Laas defante bi am ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Laas yéenekaay dikk na ci ak it ni nga xam ne noonu la ci dikkee, moo di lan? La guerre fait rage, maanaam daal xeex la bu miti, xeex la bu tar, xeex la boo xamante ne ji ñi koy def kenn bañu ci dara. Kenn ku nekk, muy Abdoulaye Wade di Alioune Sall di waa këram muy ñoom Macky Sall, ñoo ngi jël seeni matuwaay. Ba tey Abdoulaye Wade moo wax li ci xët mu njëkku Laas yéenekaay, nee na dinaa détruire Macky Sall ak njabootam. Yamu ca de, ndax nee na Macky Sall bu fekkente ne dañ koo bàyyi démissionné wul, li xew ci réew mi lu bon, lu gën a bon kon dana fi xew. Loolee waxi Abdoulaye Wade la. Beneen yéenekaay boo xam ne dellu si na ci moo di Sud Quotidien, lii lay def: Abdoulaye Wade ci bii boor, Macky Sall ca bee boor, la guerre. Li wax ji dafa tënk lépp. Abdoulaye Wade mi ne Macky Sall daa jóg ngir yàqal ko, moom dana ko yàqal.
Ak it Macky Sall mi nga xamante ne ji rakk ja ma ngay am lan tekk Abdoulaye Wade yaa ma nekk maane la. Loolee daal Sud Quotidien boole na ko jàngat ko, la mu ca gis moo di li la guerre. Observateur moom romb foofee yëpp, lan la gis moom Observateur moo di Macky Sall daanu na, daanu na parce que Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade dañ ko lalal ak ndëgg sa xel, moom Macky Sall mu dikk dugg ci, ndax Karim Wade ak jéego yi muy tekk ci ndajem francophonie bi di bind lettre ngir di jébaane li ñu ko jàppee ci kaso bi, Abdoulaye Wade mi ñu invité mu ne ñëwul. Loolu lépp yéenekaay bi nañu dafay maanaam daal nasaxal yéene ji Macky Sall amoon ngir rendre hommage Abdoulaye Wade ca moom i leen ndaje. Diggante ba nag, diggante Wadeen ak Càlleen, journal bi nañu ma ngay takki dem mel ne daayuk mbooye. Lan moo ko taal? Journal bi nañu mbiru pétrole en tout cas ci la bokk. Pétrole boobee seen nas ndaw ngi ci xët mu njëkko Grand Place. Soxna si ngeen di gis mi ngi wuyoo ci turu Françoise Hélène Gaye, doomu Sénégal la bu nekk bitim réew, taxawal fa génn kuréel goo xamante ne ji li ko tax a jóg mooy lu defaraat réew mi. Yéenekaay bi nañu moom la mu wax nee na gudd gàtt mooy nañu Aliou Sall delloo suñu pétrole, lii mooy li ñu soxla. ARTP ña fa am soxla nañu ko dem lijjanti, ndax Libération fa la xëy, kër gaa ngay bëgg a yàqu. Ki koy bëgg a yàq, yéenekaay bi nañu mi ngi kii moo jiite ARTP, moom moomee nga xamante ne ji mooy directeur ba jamono ji. Journal bi nañu moom Abdou Karim Sall nu ko neex la fa nekkee. Ci gàttal daal ARTP bambulaa noos ak caaxaan la fa nekkee. Benn mooy ba mu njëkkee falu, bañ ko takkale ndombal tànk directeur, li mu njëkkee mooy ay subvention, subventionné na RTS, subventionné APS, ñu ne déetawaay mu yëkkati 250 millions jox ko 2STV. Yéen kaay bi nañu tey it yamu ja, ndax même ba ci ASC lu ci mel ne AS Pikine da ko subventionné. Loolee nag la gars yi bëgg mu jeex, bu ñu ko fa jëlewul daal ci gàttal moom ngóor si di Abdou Karim Sall dana yàq kër gi nga xamante ne ji moo di ARTP. Ma jeexale ak sunu lamb mi dikk ak ñun ci ki nga xamante ne ji mooy doomi Double Less ji, Triple S laa ko tuddee, mooy Balla Gaye 2. Saison daawam bi yéen a kaay bi nañu dara ci doxul, ndax ndombal tànk roi des arènes bi mu amoon ñàkk na ko. Leneen loolu it moom Balla Gaye ñàkk na ko, mooy daaw ANPS dañ ko def mbër mi gën a xarañ, ren nag yi fi da koo romb. Bombardier mooy ki doon mbër mi gën a xarañ Pape ci at mi.
Mohamed.
Oui Pape.
Mohamed, xam nga boo dee revue de presse.
Ah.
Xam nga boo dee revue de presse.
Waaw.
Ñun dañuy récréation.
Bu may def revue de presse.
Yow yàlla sa taxawaay yàgg ci Yeewu Leen waay.
Amin waay, amin.
Yow li ma wax démb rek. Il faut docteur nga féliciter Mamadou Mouhamed Ndiaye, ndax ni muy revue de presse dafa neex nit ñi ba nga xam ne barki démb kenn daf maa woowee ci dëkk bu sori, fàtte naa dëkk bi, Érythrée xaw ma fan la ma woowee. Ne ma Mouhamed Ndiaye li nga ko wax keroog dama bëgg nga waxaat ko bu ñëwul def revue de presse muy ci rajo bi wala ci télé bi, ñun duñu bëgg revue de presse.
Ay ca kon baax na.
Kon ñu ngi Bu baax.
Dégg naa ko. Dégg naa ko.
Docteur nee na kontaan na ci yow.
Non mais moom formé nag docteur.
Waaw.
Seetloo benn affaire Pape.
Waaw.
Bu teewee damay yem.
Looloo ma dal bi.
Jeex na.
Gisoo ni may tungee samay cër.
Jërëjëf.
Gisoo suñu invité bi Khady Kébé pare na, waaye mu ngi toog rek ne même docteur daal, waaye ñun ñooy ay mag yu yaru nag. Bokkuñu ak xale yi tey nga xam ne bu ñu gisee ñu leen jàngal dañu koy tàpp. Waaw mais monsieur professeur, alors nous on ne fait pas ça. Alors Alfi, suñu lekk pare na. Neex na.
Wax leen neex.
Moi j'ai pas encore goûté. Ñamaguma de.
Oustaz ñu ñëw.
D'abord ah.
Waaw, d'abord. Waaye yéen après.
Mais plate bi mu ñu servir moo tudd
Moo tudd terrine.
Terrine, d'accord.
Terrine mooy vase boo xam ne dafa tell.
Ah.
Tell mooy boo xam ne xóotul.
Plat yu tell yi.
Loolu mooy terrine. Donc lu nekk ci biir ça s'appelle une terrine.
Terrine.
Une terrine.
D'accord. Palaat bu tell.
Waaw, bu tell.
Waaw.
Tell mooy lu xóotul.
Waaw. Ah, il faut ñu jox ci ngañ nag, ngañ sama xarit ak Khady Kébé.
Non, ngañ day way, kuy way du lekk.
Waaw, njabootu Adja Khady Ndongo ñu ngi leen di nuyu, Alimatu Ben Haaj suñu rakk jooju nga xam ni ngañ moom miin na lool dëgg-dëgg Tiwaawan. Di nuyu itam njabootu suñu papa Maodo si yëpp, di ziar bu baax ku ci mel ni Pape Malick moom nag ñu ngi koy nuyu ak ñamu nekkal Oustaz Pape Hann. Ñu bàyyi laat la ak Ngañ Mbaye.
Jërëjëf xaj Pape, mbaa soo bi ñëw na.
Waaw, ñëw na waa léegi.
Nit ñëpp nga naan ma li ngay wax dara dégg
Wallaahi moo tax tey dinañu Dinañu sàccaat tuuti ci temps bi.
dañ may gis may def yi nii. Mënul ñàkk.
Waaw.
Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla yonent bi da ko ñor. Docteur, yàlla dafa bëgg Seydina Muhammad. Sa kilifa ku mu bëgg, da ngay bëgg kooku, boo bëggee sa affaire baax. Rawatina yow ki tax nga ni xeewu, te bu nekkul woon ak moom dooni xeewu bay xew. Loolu la Seydi Mouhamadul Mansour daan wax. Ki tax nga ni xeewu ne fi bay xew, kooku war nga ko delloo njukkal.
Wallaay.
Muy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Mag ñëpp nag fi ñu rawee ñëpp mooy tagg Rasulullah. Mboolem góoru yàlla yi fi ñu rawee gaa yi mooy tagg Seydina Muhammad.
Bàyyi Sëriñ Maodo Si, bàyyi Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, bàyyi Sëriñ Mansour Abdoul Aziz, Cheikhul Hadji Abdoul Aziz seen soppe bi.
Mamadu nabi naa la.
Moo yoroon xilaafa Seex 40 ans 6 mois 15 fan 0 faute.
Ku sopp Dabakh Malick ne Sayyiduna Muhammad bi naa la.
Cheikhul Hadji Abdou ne bihi ci darajey rasulillahi.
Maana rijaalu maratiban.
Naa la la amee man naa la maa naa la nëy la naa la. Li ñu am ci borom bi subhanahu wa taala la tax ñu am ko mooy tagg gi ñu tagg Seydina Muhammad.
Mamadou ne fa madhu rasulillahi
Dégg nga bàyyi maam Ousmane ne fa matxu rasulillahi tagg Seydina Muhammad.
Ahmad awdati
Nee na Ahmed moomu mooy sama wéeruwaay moom rasulullahi.
mahabbatu fil qalbi ka naqshi fi saxri
Nee na sama cofeel ci moom bëgg gi ma ko bëgg dafa mel ni ci muul bu tooy boo ci bindee bu xasee wow dootul effacé wu. Nee na noonu la mel ci sama xol moom rasulullahi.
Déedéet.
ayna bi ayaaman bal xayraati
Nee na ko yow mi nga xam ne yaay balluwaay yiw yi,
yaa sayyid al wara
yow mi nga xam ni yaay sangu mbindeef yi.
wa xaatiba al anbiyaa zawil qadri
Nee na Seydina Muhammad moo nomottali nosik yonent yi di boromuk daraja moom rasulullahi.
ayna bi fa nahnu inda al baabi
Yëgal ni yow Seydina Muhammad ñu ngi ci bunt bi, yow mi nga xam ni yaay sangu mbindeef yi jox ñu dem.
yaa sayyid al wara bijaayikum narju safaahata bil asri
Waaye ci seen daraja yow rasulullahi narju la nu yaakaar shafaatan rammu fil xaddi ëllëg yowmal xiyaam, bis ba nga xam ne papa day daw doom, doom daw baay, jëkkër daw jabar, daw jabar dëkkër, bis ba nga xam ne benn ndabay am bu këppoo ñëpp déngi te mooy Seydina Muhammad. Benn keray am ku njol màkk mayul ker nga yeddu ci naaj
Bi mooy Rasulullah. Koo yaakaar ka mu yaakaar kooka ka mu yaakaar kenn la yaakaar ëllëg mooy Seydina Muhammad.
ay moomu yoroon mooy saaxibul awdil mawruudi
Mooy borom mbalka mu nuy rootee ëllëg.
saaxibul awdil mawruudi
Tàngaay ba boo duggee aljanna da nga yàkkamtee naan.
nabi mooy saaxibul awdil mawruudi
Am na mbalka mu nekk biir aljanna, yàllaa ko jël jaxalee ko rasulullahi.
saaxibul awdil mawruudi
Keroog doomam ja Ibrahima bi mu amee 11 mois,
ay nabi mooy saaxibul awdil mawruudi
Ibrahima bisu tabaski njol màkkay julli ji,
musawa saaxibul awdil mawruudi
Ibrahima génnee ci néeg yaayam Maariya di gàttandu baayam rasulullahi.
nabi saaxibul awdil mawruudi
Seydina Muhammad yëkkati Ibrahima taf ci dënn ba Ibrahima sedd guy.
nabi mooy saaxibul awdil mawruudi
Yahud yeeg saay saay si ne ko sa yàlla ji bugg la, su la buggoon du rey sa doom ji seen bisu feet bu mag bii.
Wallaay.
Mustafa mooy saaxibul awdil mawruudi
Yàlla ne ko lu ma def mu am na lu tax.
nabi mooy saaxibul awdil mawruudi
Booy jaxal ku génn àdduna da ngay sànni xaalis ne ko siggil ndigaale.
mooy saaxibul awdil mawruudi
Yàlla ne ko sama bu fekkee am naa xol, sama xol bi ci ne li ma lay jaxalee mooy dex goo xam ne ma nga biir aljanna.
baaya Faatu bintu mooy saaxibul awdil mawruudi
Dex gaa gën a weex meew, gën a neex lem, ëllëg koo ci nàndal rek du naan.
nabi mooy saaxibul awdil mawruudi
Demal nga julli ji te bàyyi saay saay si yow rasulillah.
Mustafa mooy saaxibul awdil mawruudi
Yàlla ne ko innaa ñun yàlla aataynaaka, doona jox nañ la de, aataynaaka jaxale nañu la.
nabi mooy saaxibul awdil mawruudi
Rasul ne ko yàlla ma jaxale, mu ne kawsara, dex gu ñaan kawsara, demal nga julli ji.
baay Umu Kalsum saaxibul awdil mawruudi
Yàlla ne ko Mamadou, mu ne ko naam, mu ne ko ku la séntu ci ginnaaw moo ciy xël des yaa nga ca kanam.
nabi mooy saaxibul awdil mawruudi
Woykat bi ne saaxibil xawdil mawruudi mooy borom mbalka mu nuy rooti ëllëg, mooy borom maqaama bu njëkkatiku ba buñ sant ba, drapeau bu ñuy wax liwaawul hamdi.
wal maqaamil mahmuud wa liwaa'il maaquudi
Yonentu yi ku ne day bëgg yàlla jox ko ko, yàllaa koy jël teg ci loxo rasulullah.
wa sabaatu rusuma
Docteur nee na ramm gu màgg ci loxo Seydina Muhammad la ko yàllay teg bésu rendez-vous ba.
biyadi yawmil maw'uudi kooku imaamu haasami wa rasuulun quraysiyun nabiyun arabiyun makiyun madaniyun abdaxiyun jaami asluwaani aadami wa far'uhu nizaari wa buqaatuhu xijaasi rasul saxalayni laa bi tawili zaayidi wala bi xasiri daari abyadu lawni masrabi bil qubrat aqna al anfa'u ad'aju al aynayn as'u ziraayni nabi baraqu jabini ku sopp Sayyiduna Muhammad defal
Nee na kii may wax njiit la, ko jug Hachim la, kii may wax ndaw la, ko jug Xurayshi la, ku ñu soloo la, ku ñu xormal la, ko jug Makka la, ko jug Médine la, xuru Makka daan doxantoo, Tihamiyu la, cosaanu rasulillahi Adama la, asam Nizaar la, Seydina Muhammad Makkatal Mukarram la, mooy sangu nit ak jinne. Doolu bëri sittax ci kaw, waaye gàttul ba dugg ci suuf, daa weex ci melo, jaxase xonk-xonk, bakkan ba yëkkatiku, bët ya rëy, xasab yaatu. Oh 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 waaw, ana soppee rasulillah
Ñoo ngi nii.
kenn
On est là.
annahu lam ta'lam ila xaqita بإيجاد خلقه أبرز الحقيقة المحمدية من أنواره، ثم سلق منها عوالم كلها علوها وسفلها، ثم أعلمه بنبوته وآدم لم يكن إلى كما قال
ala buqatayni Muhammadu Nuuru Abdullahi Shaybat Hashimin Abdul Manaf Xusay Kilaab Murrata Kaab Luway Ghalib Maodo Sineena Sëriñ
Al ma
صلى الله عليه
Maodo
foofu dara.
وسلم بين الروح والجسد، ثم انبجست منه صلى الله عليه وسلم
Sineena lakinnani udri dilaa laxallani يوم العفو
Al ma foofu 2000.
عيون الأرواح فهو جنس العالم على جميع الأجناس والأب الأكبر لجميع الموجودات.
صاعد رضوان هتفت بي الأسواق نحو محمد وعجبتها والقلب في عيمان سما سنگ بنا وهناك قد أدركت وجودنا وتزودت روحي بكل معاني ما من رسول قد أتى إلا فهو قد جاء للتصديق والعزاز سر المرسلين وطبيعة لا هي نخبة قصيت زفت على العابي كبر يمن قطبا غير من وطئ سرى وتكحلت بجمالي عيناي سرج مولسنا هتفت الأسواق نحو
ولم انتهى زمان ولم انتهى زمان ولم انتهى زمان باسم الباطن في حقه صلى الله عليه وسلم إلى وجود جسمه وظهر محمد صلى الله عليه وسلم بكلية جسما وروحا خاتم النبيين سيد المرسلين حبيب رب العالمين حجة الله على الخلق أجمعين. وروى خطيب البغدادي أن آمنة قالت لما ودعته عليه الصلاة والسلام رأيت سحابة عظيمة لها نور أصله فيها سهل الخير وخفقان وكلام الرجال
Wallaay.
محمد فعدتها هو القلب في فودبخ هتفت بي الأسواق نحو محمد
تغشيت وغيب عني، فسمعت مناديا ينادي أوفوا بمحمد صلى الله عليه وسلم بجميع الأرض وأعرضوا على كل روحاني من الجن والإنس والطيور والوحوش، وأعطوا خلق آدم ومعرفة شيس وشجاعة نوح وقلة إبراهيم وفصاحة صالح وحكمة لوط وبصر يعقوب وسرة موسى وصبر أيوب وطاعة يونس وجهاد يشع وصوم داود ووقار إلياس وعصمة يحيى وزهد عيسى عليه السلام.
والحلم في أيماني ما يسر الليث هتفت بالأسواق نحو محمد وعجبتها والقلب في أيمان سرين مولد سما سنگ بنا هتفت الأسواق نحو محمد وعجبتها والقلب في أيمان سما سنگ بنا هناك قد
Jërëjëf.
محمد رسول الله.
أدركت سر وجودنا
Jërëjëf oustaz.
Jërëjëf ngañ
La ilaha illallah docteur.
فتزودت روحي بكل ما
Macha allah.
sama sëriñ ay wax nag sëriñ Maodo Sy taajul
النبي.
Macha allah.
udabaa wa adibul ulamaa an xariir al kabir wal jihbiz al bashir cheikhi wa sayyidi wa bayaadu ayni sëriñ Maodo Sy nee na hëttafat woo na ma, hëttafat pëkk pëkk ma, hëttafat kobos na ma.
Macha allah. Macha allah. Gis nga. Gis nga. Wallahi. Wallahi. Ak Khalifa si.
Ñu ko ma xaaj ma lu la woo, mu ni hëttafat woo na ma biyee ci man al aswaaw xeetu cofeel yi bu ci ne yaa ngi may woo, mooy sobb xubb isqu garaam mawadda bu ci ne yaa ngi may woo, ma wuyu leen nag, waaye ñu ngi ma jëmale ci Sayyidina Muhammad.
Wallahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaj Pape ngañ jërëjëf.
Fete su leen ci loolu waay ah. Wallahi. Oustaz am naa yéene jox la ko sax waaye dama ko soxla. Waaw, sama yaay ak may xool te dafa bëgg xaalis te dama ko war a jox dépasse.
Ndeysaan.
Xanaa nga joxaat nga may ma ko
Ndeysaan
Papa am am la.
rek oustaz. Ah.
Jox ko rek nga amaat léegi.
Boo ko joxee mu ñëwaat. Am am.
Ma jox ko lépp wala ma jox ko benn.
Jox ko lépp, jox ko lépp,
Jox ko rek di nga am lépp.
Oustaz tey du ko bokk.
jox ko lépp,
200 000 mooy dugg.
Ah.
jox ko lépp boo bëggee am lépp.
Def ko ci barke Yonent bi.
joxal naa la ko addi yonent bi,
Yow ah nee na joxaat na la ko ci addiya.
waaye ma non ba mu génnee laa xam ni jox na ma ko addee Seydina
Wallahi.
Yéene bi àgg na,
Muhammad.
Sallallahu
macha Allah.
Lii nag
alayhi wa sallam.
Wallahi wallahi.
daf may lew doom nag.
Waaw, dugalal ci poos dong nag.
Waa lii daf may lew, xam nga lu tax?
Ok.
Ah.
Cheikhul Hadji Abdou day tagg yonent bi, maam Ousmane ma nettali mun ko Ousmane bi may tagg Seydina Muhammad li ñu ma doon jox dajaleel ma ko, mu dajale ko, mu ñëw mu séddale ko ne ko joxal ma ko sa yaay diw, sa yaay diw, sa yaay diw, nee leen nañ ma ci toggal ndax ma lekk lu lew.
Dëgg la kay Pape. Wallaay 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 Pape.
Mu ne ko papa ki la ko jox fu mu ko jëlee bu lewul nag, mu ne Seydina Muhammad koy balancer ba mu lew.
Est-ce que
Booy tagg Seydina Muhammad ñu jox la xaalis boobu lew na.
Wallaay turandoo sama turandoo la nag moom oustaz. Wallaay Pape wallaay.
Alaaj Pape yal na yàlla doon leen dëgëral
Amin amin.
amiin.
sunu cofeel ci Seydina Muhammad, yal na ko yàlla gën a dolli.
Salaam amiin.
Kañ ngay
Ngañ bég nañu bu baax a baax.
Boo paree nga may ma ci junni.
ñibbisi
Oustaz.
Oustaz nag na koy séddale.
oustaz? Kañ ngay ñibbisi?
Nee na kañ ngay ñibbi si oustaz?
Alxames
Incha allah.
Yaya Diallo waa Milan ci ndigalu sunu kilifa yi, su ndigal sunu ndigalu sunu kilifa yi Serigne Mbaye Mansour,
Yaa sama yaay la. Sama rakk yaay la.
Est-ce que
Serigne Maodo Sy, ñun fu ñu dem rek ci seen ndigal la ñu fa demee, ñoonu yabal.
Wallaay léegi sax aan la sant.
Kon ña nga jëm Milan incha allahu taala ci ndigalu kilifa yi, Milan dimanche la 30.
Macha allah. Incha allah.
ndeysaan.
Ñoom Yaya Diallo, waa Novara, waa Brescia, Bergamo, ñoom ñëpp ña ngay xaar incha allahu taala dimanche la 30 ca Milan incha allahu taala.
Yeah. À Pescara. Ak waa Louga. Wallaay. Voilà.
Ñu war a waxtaane Seydina Muhammad nag samedi 29 amoo ñoom Adja Ndeye Fatou Mbaye, ñoom itam ñu ngi leen di waa Tubaab Jalaaw, ñoom it tey la incha allahu taala.
Voilà. Di. Incha allah. Wallaay wallaay.
Xaj Pape jërëjëf, bégg nañ bu baax, yàlla xam na ko,
Oustaz waa kay.
Nee
Léegi
bégg nañ bu baax
na
nag ma
a baax a baax.
moom mi ngi lay xaar moom itam.
may junni, dégg nga? Man
Waaye lii lew na ma,
Ah waaw.
tamit maa ngi lay xaar.
lew na ma doom Pape, lew na ma.
Man maa ngi lay xaar.
Kii moom dugg na, kii xas na dugg.
Ngañ ñu ngi lay gërëm bu baax. Numéro téléphone bi moom ak ñi nga bëgg a ndokkeel, il faut nga ndokkeel leen ba noppi itam jox ñu ko, ndax bëri na ci ñu xool léegi bëgg nga ñëw ci seen ay bis.
Kenn du ko delloo.
Macha Allah.
Pape, macha allah, maa ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi la ziar.
Di ndokkeel àdduna bi yëpp, di ziar ñëpp. Nuyoo bi nag ma ciy jiital njabootu Sidi El Hadji Malick, ka ca booba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak i rakkam yëpp.
Wallaahi wallaahi.
Ma nuyu sama baay Alxaaji Mouhamadul Mansour Mbaye bu maam Moussa Ale ak njabootu maam Moussa Ale gépp. Nuyu sa jaal, sama papa moo topp ci jaal Mbaye, ñoo bokk ndey ak baay.
Loo bokk ak jaal? Macha allah.
Kon maa ngi koy nuyu sama bàjjen bu baax boobu fa tabarakallah. Di nuyu Njaboot Sidi Hadj Malick gépp. Di ñëpp di nuyu képp ku sopp yonent bi. Ndax Pape, ñun pour yonent bi lan. Donte ka nag seddu nañ te ku seddu gëmmu. Sidi Hadj Malick mooy suñu lépp. Waaye ñun pour jullit yépp lañu.
Jox ñu numéro bi gaaw.
Tabarakallahu, di nuyu sama yaay soxna Fatou Thiam. Sama numéro nag 77 014 92 29.
Waa kay.
014 92 29.
Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, ah, sant ñëpp. Oustaz Pape Hann, tey ci ngoon Sira dinaa ñëw.
16h.
16h, man 3h30 naa dellu si waat xool fan lay mujjee ak yow. Merci beaucoup Mado, jërëjëf Bessel, merci docteur Massamba Gueye, Khady, merci beaucoup ci Patchi Alfi. Lundi ñu àndaat ak yow. Tey ci guddi maa ngi leen di jox rendez-vous après bulletin bi, waaye balaa bulletin bi, Bouba Ndour, Khalifa Diakhaté, Birima, seen émission jàkkaarloo ak Papis Diaw. Bu leen ko wuutee, bu jeexee minuit ngeen am bulletin bi. Après bulletin bi ma defaral leen night show. Tey nag Sidi Samb mooy nekk invité bi, génn na album bu bees, daf koy présenté ci night show bi. Sinon yu baax yaa ngi ñëw ci Télévision Futurs Médias. Mao Cissé moo jiite woon équipe de production bi tey, moo nekkoon yeewu leen bi mujj ci semaine bi. Production exécutif bi, Bouba Ndour moo ko assuré. Merci à tous, on vous retrouve lundi dès 6h45. Léegi dañ leen di bàyyi ak ki nga xamee ni moo di Soxna Fatima Ba ci journalu 10h bi. Ma àggaleeg Pape Hann en attendant. Merci, allez, au revoir.